Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indeeti pël bu saf sàpp bi nga xam ne que du ngeen doyal ci moom te waxam du neex léeg-léeg, parce que lan la dana la nekkul di maslaa pour jot sa xaalis. Moom day wax noo xam dalay wane dëgg ngi fi, boo ñëwee lu la mën a jariñ nga fi, boo ko soxlawul na nga dem seeti ko faneen. Kon moo tax maslaa bu ëpp bi du ko ci mën a fekk. Kooko di ki nga xam ne que ay at ñi ngi koy invité, fa mu dëkkoon ba léegi tuxuwul, numéro yi changé wul, lenn nga ko mën a gàkkale mooy jafe jot. Te nee na nag ñëw ci pharmacie fekk fa borom pharmacie bi moom amul njëriñ, fekk fa garab rek moo am njëriñ. Kooko di kan? Thierno Moussa Sow. Thierno Moussa Sow borom bayaax, mii ne bayaax ba mu dëgër mu teel boppam, mii ne géejawaay ak fu ne ci dëkk bi ak international Mauritanie ak fu ne mu mii ne ko ba mu dëgër mu teel boppam. Kooko di Thierno Moussa Sow, kii naan dama bëgg pël bu saf sàpp rek, pël bu saf sàpp ngi nii. Thierno Moussa Sow, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, luy nuyoo àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te duñ doyal ci yow, ndax yow moom àll baag guy gaag yépp fu ne yóbbu nga nu fa, àdduna bi yépp di laajte pël bu saf sàpp bi, gis naa ko, wan leen ko. Looy nuyoo?
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barki sëñ Abdou Lahat. Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateur yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu sunu mbokki taalibe yi, di sàkku ci ñoom ñaan te di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, barki sëñ Abdou Lahat. Di nuyu waa Tektal, nga xam ne sunu kër la. Di la ziar.
Di la dolli ziar.
Di la nëmmantiku ci géej gise bi.
Macha Allah, yow baax.
Di sàkku ci yow ñaan.
Macha Allah.
Ngay di ñaan nga ñaanal ñu.
Amin, amin.
Di ñaan tamit Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal ñu jàmm, defal ko ñi ñuy seetaan, barki sëñ Abdou Lahat, defal ko sunu caméraman yépp.
Macha Allah.
Ak équipe bu Tektal, Yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu njub, teg leen ci yoonu ngeneel.
Amin.
Ngeen àggale seeni sago ci barki Serigne Touba. Jërëjëf.
Macha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku moo di Thierno Moussa Sow bu bayaax, di pël bu saf sàpp bi, pël bi nga xam ne que ban ko dalee jël mooy dem ci àll ba dindi liggéey yi yin liggéey. Kon kooku moom kun liggéey war na ci man dara. Ki nga xam day dem li kenn liggéey ba taf la ci guy, day ñëw dindi ko ci gratuit. Dëkk bi nekk nag loo def ñu ne lii da ngay dégg ko naan est-ce que moo fa def, dindiwaat ko bu ne kuy def di dindi dem leen kan moo moom jëm boom jot dem ci guy fekk fay dàll ak pont ak yooyu naan da nga koy dindi. Kon nit lu mu def rek lim yayoo moo cant ak ngërëm, pas beneen xel bu ñaaw. Mais dëkk bi nekk dafa naqaree dunde te neex a dee. Boo dee rek sa lépp baax na, mais booy dund moom tun gis sa lu baax. Loolu mooy jafe-jafe bu baax a baax. Mais kuy nekk ci dëgg rek bul ca bañ a wéet, demal ba sës daal, comme ni ko Youssou Ndour di waxee bu baax a baax. Thierno Moussa Sow, ñu gis na dëkk bi nekk xàmmeetul Sénégal. Sénégal bi naan fi la Alaaji kii, Sénégal bi naan fi la Sëñ Touba nekk, fi la Alaaji Maalik nekk, fi la Maam Limaamu nekk, fi la Baay Ñas nekk, fi la Maam Khalifa Ñas nekk, fi la Muntaga Amadou Tall nekk, fi la kilifa yi nekk. Doo bëgg a lim sax di mañ a matal. Mais à chaque fois lu fi doon loolu am mi ngi fi am. Maanaam rey yi mi ngi commencé bari, xeet du jikko yun xàmmeetul, xaru yi bari fi, lu ne am fi, fitna yi nit yu xawi sutura bari fi, ñàkk teggin, ñàkk kersa bari fi, wax ak nit di ko enregistré bari fi, liggéeyante bi bari fi, sànni kortu bari fi, ñu xam ne soxor bari fi. Léegi nag comme Sénégal doon woon jël coupe ba commencé nañ jël coupe, moom li fi doon woon am lu leen am. Kon moo tax situation dëkk bi loolu ciy waxal ci nga xam ne que ku moytul sa métier ñu xeeb la ci, muy journaliste, di procureur, di magistrat, di ministre, di juge, di président, di opposition, ku ne daal boo sàgganee tuuti mën na laa xeeb ci sa métier.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Réew mi di Sénégal dafa am lu mu baaxoo. Dafa baaxoo woon sutura.
Sutura.
Baaxoo ngor. Baaxoo diine. Baaxoo muñ. Waaye nag reyante liggéeyante mosu fee jóg.
Mosu fee jóg.
Waaw, reyante liggéeyante. Gis nga loo gis ci àdduna rek am na reen. Li fi njëkkoon mooy jamonoy buur yi ñuy reyante. Am ñu nekk feneen am xam-xam di liggéeyante. Ak ñuy fay ñu leen di liggéeyal. Waaye dafa amul benn njëriñ. Nga liggéey doomu aadama, surtout li xew léegi. Xabtal doomu aadama ba mu jël ay doomam rendi leen. Xabtal doomu aadama ba mu jël xaritam rendi ko.
Xabtal doomu aadama ba mu jël jabaram rendi ko. Xabtal doomu aadama ba mu jël patron mu rendi ko wala mu jam koy paaka ba mu tëdd. Gis nga saaru xabtal yooyu moom moo war a tiital sénégalais yi. Ak mere koo xamante ne deful la dara. Nga jékki-jékki di ko mere ne ci fitna yow sa bopp te yëgoo ne yaa ngi ci fitna. Léegi daal diw mi ngi liggéey warta dem. Diw mi ngi tedd warta dem. Te yow xalaatoo ci temps ba ngay xalaat di ko yàqal ak liggéey ak liggéey doomu aadama ba dootul mën a jóg taxaw. Waroon nga temps bi nga koy liggéey nga dem wuti lu ubbi sa wërsëg.
Lu ubbi sa wërsëg.
Lu la may xel. Lu la may daraje, lu la fekk. Loolu yi nag du loolu la fi Serigne Touba ji. Du loolu la fi Alaaji maam Alaaji Malick ji. Du loolu la sama maam Cheikh Aljuma Ba ji. Du loolu la sunu maam Alpha Ousmane ji fii. Du loolu la sunu maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall def fii. Du loolu la Sëñ Cene ba def fii. Du loolu la Maulana Cheikh Ibrahima Niass def fii. Léegi nag ñun ñi fi des ñoo ne ci bañante, ci xeex ak liggéeyante ak yàqante ak lorante ak sax dem ba ni nit ëmbam bi bu mu ko jur. Dem ba ni nit njabootam bi bu ñu jóg bu ñu tekki. Dem ba ni nit butigam bi naa ko tëj. Dem ba ni nit lépp laa ko yàq. Liñ ciy wax nag ay enregistrement mooy ñi amul xam-xam. Ñi mënul rey nit, mënuñu liggéey te seen xol baaxul, ñoom ñooy def yenn yooyu nag. Ah, ñu ñaan Yàlla suñu borom mu musal ñu ci, musal ci ñëpp, musal leen ci ñoom tamit, Seex.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Thierno Moussa Sow. Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw. Thierno Moussa Sow pël bu saf sàpp bi mii ne bayaax ak li ko wër. Defal 77 602 01 01, 77 602 01 01. 602 nag ku déggul daaj te mu bindal 622, bindu waxuma lool de. 6 ngay def ak 0 ak 2 muy 602 01 01. Ku dégg daaje ku déggul daaj yépp mën na ko bind. Nga def beneen 77 872 84 84, 77 872 84 84. 872 nag ku déggul daaj it mën na la indil problème, mooy 8 la ak 7 ak 2, 84, 8 ak 4 ñaari yoon. Beneen bi 77 541 12 81, 77 541 12 81. Thierno Moussa Sow numéro yi am na WhatsApp. Ki nekk bitim réew nga jokkoo ak moom WhatsApp jëran di nga jot sëñ Moussa Thierno Moussa Sow jëran ya. Après nga insister nag pour jot ko. Bu ko defal audio yi 10 minutes nag ndax ñi muy waxal dafa bari. Kon pël bu saf sap bi ci Tektal TV, Thierno Moussa Sow. Léegi li may jëkk a ñëw ci yin doon wax ci ay rayante bi yépp, dañuy ñëw tamit ci xeetu soxor ak iñaan. Ba am na sa benn mbokk pël bu ñuy wax Samba Ka, temps yee dafa ubbi TikTok, TikTok fayul, commencé ci am ay ñu am riir rek nga xam mënoon na cee tedd ba teral njabootam. Mii nit yu bon dem signalé ko ba kontam jaare fa. Maam daal nit ñi dañoo bëgg ku fay, ku feebar, ku tukk, ku torox, bëgguñu daal ku am lu baax. Ba ci am na ñoo xam ne que nii président Macky Sall bii jiite réew mi buñ sañoon du am jàmm. Am na ñooñu Ousmane Sonko bii di nekk ci opposition bi di wax li manqué na ak lee baax na fii ci Sénégal pour Sénégal mën a jag. Am ñooñu buñ sañoon du am lu baax. Am ñoo xam ne que dëgg gu Macky Sall mën a am gisuñu. Am ñoo xam dëgg gu Sonko mën a am gisuñu. Am ñoo xam su xalif général yi sax yéenewuñ leen jàmm. Xeetu soxor googu nag ku bëgg a mucc ci nit ñi ginnaaw dañ koy téye seen xol, ñeneen ñi di ko génne ci làmmiñ, ñeneen ñi jëm jëfi ko pour liggéey nit, ñeneen ñi di wax lu bon pour yàqal nit. Xeet boobu yëpp ku ko bëgg a mucc ci protection bu dëgër loo ko mënal nga xam day blende bu saf-saf.
Jërëjëf Cheikh.
Waaw.
Xam nga ñàkk nekk ci jàmm mooy tax nga yéene nit ñi ñu bañ a nekk ci jàmm. Ku ne ci ker, ci ker la lay woo. Waaye ki nekk ci naaj, ci naaj rek la la mën a woo. Samba Ka mi nga wax, maa ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla dimbali. Xale la. Yàlla na ko Yàlla ubbil buntu wërsëg, sàmm ko.
Amiin.
Mook moroomam yi mu nekkal ci kii bi, xam comme mi ngi koy def te waxu ci lu bon, defu ci lu bon. Wax fa dëgg Yàlla, loolu rek lañ koy ñaanal. Tëj compte mënut a tëj wërsëg.
Mënut a tëj wërsëg.
Déedéet. Wërsëg ci Yàlla sunu borom la nekk. Li ci des mooy da ngay gis sax ñu nekk ci internet bi di ñooñu, internet bi ñu ci nekk yëpp dañuy defar. Même ñiy saaga dañuy defar. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Nit ki loo ko wax rek nga dindil koy bakkaar, nga am ay bakkaar. Donte dina metti ci xol. Ñu jamonoy muñ lañ nekk.
Jamono yi mujj.
Waaye li nekk ba mu nekk mooy ku dof dof lu ñu yàq sa njaboot, ku toog di xoole ñi yàq sa wërsëg, ku toog di xoole ñu yàq sa diine, ku toog di xoole ñu yàq sa diggante ak say xarit. Liggéeyante bi metti na, jëwante bi metti na, ŋàññante bi metti na, te loolu kenn gisagu ci tool bu ñor bu ñuy jëri muy jëriñ.
Déedéet.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Moo tax soxor Yàlla.
Cheikh, dafa am lu bëri lu ñu fekk fii. Façon liggéey bu ne gis nañ ko fi. Gis nañ ñu liggéey ba nga xam ne ci ay temps jàpp nañ ne ñoom dañoo war a dañuy dox ba bët set, mënuñu toog, xamuñu lu ñuy def. Dañuy taal seeni oto ba sonn, taxaw di jooy.
Taxaw di jooy.
Parce que dañ leen liggéey. Ñu gis ñoo xamante ne dañoo bàyyi seen kër. Ñu gis ñoo xam ne dañ leen liggéey ba lu ñu leen laaj ci seen alal ñu joxe ko.
Ñu joxe ko.
Ñu jaay seen bien yépp.
Ndeysaan.
Balaa ñuy egsi ñu leen di sowee ci côté bi ñu mën. Ñun nag Yàlla sunu borom lañ gëm.
Mooy ki gën jar a gëm sax.
Yonent bi mooy sunu yonent, Alxuraan mooy sunu téere, Serigne Touba mooy sunu wasila.
Est-ce que
Lépp lu ñuy def, Yàlla lañ ciy jiital, kenn mënul dara. Yàlla moo mën lépp. Waaye nag ndax ku mu neex doo xaru. Yàlla dafa am lu mu sar, xam na ne nit mën na rey boppam. Xam na ne nit mën na rey nit. Parce que moo dogal loolu, moo tax lenn lu ne mu teg ci sart. Cheikh, jamono yi ñu toll, képp kuy dund, ñi lay wax ñaan amul, sëriñ amul, ñooy ñaan lu ji ba pare ñëw fas yéene nga dee ñu ñaanal la. Loolu mooy dëgg, Cheikh. Ñoom ñooy ñaan lu ji ba belandi seen bopp. Ñu nax la ba nga bañ a dem. Ñu fas yéene nga dee ñu toog ñaanal la.
Ba nga bañ a
Te loolu gis
Ku fi toog di tubaab tubaab, toog leen foofu rek, Afrique leen nekk de. Gars yi dañ lay liggéey ba doo am liggéey, ñu liggéey la ba doo jóg fi nga toog, ñu liggéey la ba doo mën a wax, doo mën dara, toog di kii nag koo gis muy jàmbat gu metti gi rek na jóg ci boppam. Afrique la nekk de, te liggéey bi parfois mën na jóge foogu foogul la. Xam nga sam noon, nga xam ne sa noon la, kooku problème amul, mais noon bi nga jàppe xarit, foofu la problème bi nekk. Ñu bari loolooy seen problème. Te ñu bëri da ngay dégg ni nga naan nit ñi dañoo soxor, nit ñi dañoo soxor, te ñi koy wax bari. Kon ñi soxor ñan la? Kon ñi soxor, ñi jàpp ne nit ñi dañoo soxor ci la nekk. Moo tax daal man li ma bëgg, ku ñëw ci yow bëgg nga blendeel ko yaramam ba mu saf sap, ba ku ko liggéey gis ko, ak ku sàggan ba njëkk ko pare mu bëgg a dindi liggéey bi, ñaar yooyu noo koy dindee?
Jërëjëf Cheikh, man ku ma xam ci dindi liggéey nga ma xam. Ku ma xam ci wut garab nga ma xam.
Wut garab.
Cheikh, garab yu bëri tey soo ko déggee ñu koy wax ci rajo yeeg internet yi, lu ci bëri ci sama tur lañ ko déggee.
Yow la ni pirate quoi, wala yaa ngi jàngale?
Non, xam nga garab bi nga filmé, jaar ci turam, wax lu muy jëriñ.
Jaar ci
Loolu koo gis mu koy def fii, man lay toppandoo.
Yow lay toppandoo.
Loolu mooy dëgg. Fii amul woon génn.
Kon yaay roi ci àll bi quoi. Léegi boo ma doon limal ma cinq forêt ci àll bi, cinq wala 10 wala kii, nga lim ko, accéléré ko, ñoo xam ne li nga wax xam nga ko.
Jërëjëf.
Waaw.
Nañu dem diggante Koumpentoum ak Dawaadi.
Koumpentoum. Dawaay.
Nañ dem diggante Payaar ak Conno.
Payaar. Conno.
Ñaari forêt yi bokkul. Nañu dem forêt bi dekk diggante Toubacouta ak Kaarang. Ma ngay far sa loxo ndeyjoor. Nañu dem foo xam mos nañ fa dem maak yow. Diggante Guinée Bissau ak
Fan demoon te bëgguma demati.
Jërëjëf. Nañu dem forêt boo xam ne da ngay dem ba biir Gàmbi. Boo demee ba romb mbir kaama, nga dem ba fu ñuy wax Farba Bant. Nga jaar ci biir dëkk bi ci yoon bu naqari bi. Ci penku dëkk bi di nga fa fekk forêt boo xam ne di nga fa gis garab boo xamante ne mot na ñaari, dina mot presque 200 mètres ci kii gudduwaayu garab bi. Waaye mun nañu wàcc fii li jege diggante Noto ak Thiès ci àllum kaañ bi. Dafa am ñaari côté. Côté benn bi mooy Morola. Beneen côté bi moo jëm si, moo jëm Galaan. Moo jëm Ñaxib. Forêt boobu ñu bëri xamaguñ ne garab yu bëri fa la nekk, mais bu heure bii nii kenn mënu fa dem ndax taw bi. Am nga cinq, doy na wala doyul?
Doy na. Léegi kon ñëwaatoon, parce que dama doon kii war ne kon daal yow sëriñ si gërëm na la sax, ku soxla garab xam ne war naa dugg foofu.
Xam nga.
Léegi ñëwaatoon ñu muy ñi ngi tolloon ci nag ci protection.
Cheikh.
Waaw.
Bi may tudd rey doon.
Rey doon.
Dama la war garab boo xam ne day rey ay garab.
Waaw, rey doon.
Ñu jóge fi ma yóbbu la ci guy boo xam ne da nga gis ay junniy pont yuñ fa daaj. Te bi mu fa jógee, li menace bi bëri, coow li bëri yëpp, gisoo mu feeñ lenn ci sama liggéey.
Yàqal la dara, waaw.
Dafa am loo xamante ne da nga koy jàng mën ko. Gis nga ni ngay ji nit ki ni ñuy jékki-jékki ñu xabtal ko wala ñu xiirtal ko ci dara. Moo xam sàngara la. Moo xam bàyyi liggéeyam la. Moo xam sax di dugg ci détail yoo xamante ni ci wàllu jigéen yoo xam ne mën na ci am natt bu rëy. Loolu xam lan moo koy régler? Def loo xam ne loo koy def liggéey du la jàpp. Liggéey mi ngi jàpp nit ci heure yi.
Heure yan? Ok, heure yooyu.
Fi muy summeeku di tëdd.
Buy simmeeku di tëdd, temps bi muy simmeekoo ba pare.
Di tëdd.
Di tëdd.
Diggante boobu dañ fiy dàq nit di ko liggéey. Liggéey mi ngi jàpp nit ci heure fajar.
Fajar.
Bi nga xam ne nit ñaa ngi jóg.
Jóg.
Nit kiy jóg. Ñii dañuy daanu ci ay toilettes. Ñii dañuy jóg xaru ji. Liggéey mi ngi jàpp ci nit 2 heures si bëccëg.
2 heures ci bëccëg.
Bu nga xamante ne mooy heure bi ñuy wax njolloor.
Njolloor.
Xam nga lan moo tax ñuy dàq heure boobu?
Waaw.
Heure yëpp heure dal la. Nit ki ki koy liggéey.
Waaw.
Day xam turu ndeyam ak turu baayam ak santam, moo loolu mooy adresse. Turu baay beeg turu yaay ji mooy indicatif.
Indicatif.
Boo buggee woote Sénégal 221 ngay def. Léegi nag su waa ji amee tuuti atu nit ñi, nit ki day mën a, bu dee nit ki amul benn protection, da koy mën a jàpp. Loolu nag li mu mën a indi mooy góor goo xam mook jabaram du ñu wax. Li mu mën a indi mooy xale yu jigéen yu toog la xam du ñu mës a sëyi. Ñu masoor kenn ku leen gis bëgg leen, waaye alxayri du jib.
Du jib.
Li muy indi mooy jigéen boo xam ne jëkkëram day jékki-jékki bàyyi ko, dootul wax ak moom. Cheikh, yooyu nag pour nga dindi ko, da ngay am garab bi ko mën a dindi. Bu laalee yaram nit ki rek. Gis nga, dinaa la wax fii, am na garab bu ñuy def benn saaru cuuraay.
Cuuraay, waaw.
Wallaahi, képp ku ko suuroo, sottee ko ndox direct, ndox nii rek, ndoxu robinet.
Waaw. Waaw waaw.
Bu dee liggéey dafa nekk ci moom.
Waaw.
Bu génnee fekk une heure de temps du jóg fi mu toog.
Ah.
Yaram bi day tiis ba du mën dara. Bu fekkente ne rab la tamit, noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Yooyu nag fii lañ ko fekk.
Mais liggéey da ngay seen ngoo xam ñu bari bu ñu wóoluwul nit duñ ko bëgg a jox loxo. Liggéey dafa mën a jóge ci loxo nuyoo.
Non, loxo li ci mën a jóge mooy nopp.
Non.
Li ci mën a jóge mooy def loo nit loo xamante ne naru ko woon def. Li ci mën def mooy loo xam ne day rey yaramu nit ki. Nit ki dafa am garab boo xam ne da koy defal première couche ci loxoom.
Waaw.
Mooy li mu def nii ci loxo bi.
Waaw.
Garab bi mu ci nar a tegaat moom du ko gaañ. Mu tegaat beneen. Gis nga moom mi teg garab boobu.
Waaw.
Bu laalee kanamam te protège wul garab bi, day am problème.
Day am problème.
Léegi nag bu la nuyoo, bu la joxee loxo, lum la laaj nga jox ko.
Ok.
Lum la wax nga def ko. Lum la tere nga bàyyi ko. Moo tax ñenn ñi suñu lay nuyu dañuy tegaat seen loxo sa kaw loxo. Léegi nag bu la nit ki téye, bu seeree loxo léegi, da ngay jàllale.
Waaw.
Jàpp nii, jàppaat nii.
Xam naa
Comme indi sa loxo, nit ki bu defee nii.
Waaw.
Bàyyi.
Bàyyi.
Da lay, mais boo defee nii, nga defaat nii.
Waaw. Defaat nii, waaw.
Léegi da nga koy delloo li parce que fii nga ko def fii.
Fii, ok.
Léegi loolu moo tax nit ñi di ko def.
Ok.
Léegi nag lu ñu fexe fexe, dinañu leen lëngaat tàppaat la.
Waaw. Tàppaat.
Bon, léegi da ngeen di nekk 50-50.
50 rek, ñu ànd problème wala ñu ànd xéwal rek.
Aha, mooy liggéey.
Ah.
Nit ki mënu la ko jox ci côté boobu, mais nit ki mën na ñëw ci fooy liggéeyee, moquette yi, surtout moquette yi.
Waaw.
Mu sotti fi sunguf.
Ah, wala fauteuil bi nga war a toog sax mu sotti la fi dara.
Mun na nekk. Nit ki mun na ñëw ci sa oto, mu sotti ci liggéey. Nit ki mun na la ëf liggéey.
Waaw.
Ñenn ñi ci jamono yi nga xamante ne ay ventileur dafa am, bu dee jigéen ñiy dëkk nga xam dañu bëgg kii génn moo ak njabootam, bu ko jiitoo ci kër gi rek da koy dóor si ventileur bu fay bi. Bu ñëwee bu ko taalee rek mu wisal ko garab bi yëpp ci kër gi. Ci néeg bi day génn dem.
Léegi yow degré nag nan ngay defee ñi nga xam ne que dañuy bañ ku leen liggéey rek ci jàmm, am ñoo xam tamit dañuy bëgg ku leen liggéey, lan leen liggéey nu mu toll rek na de lu toll noonu na delluwaat ci yow, am ñoo xam dañuy bëgg ku leen liggéey moom na dee jóge fi, xeet boobu yow ban nga ci def?
Te xam nga bon jógewul ci xeetu liggéey moom ci boppam. Bu dee da ngaa bëgg ku la liggéey mu dee, say mbokk day jeex.
Waaw. Ah, ok, nit ki ay mbokkam day jeex, dégg ngeen ko.
Say mbokk day jeex. Say xarit dañuy jeex. Loolu kenn du def loolu. Da ngay fexe ba yow boo jógee nga àgg. Liggéey bu mu la jàpp.
Waaw.
Bu mu jàpp sa doom.
Waaw.
Bu mu jàpp kenn, parce que liggéey bu jàpp nit moo feebar bu jàpp nit dara du jëriñ dara.
Du jëriñ
Te nit ki soo fexee mu torox ba mu dee, da ngay xool torox beeg dee bi ndax dañ koy def alal jox la ko wala daraja, doo ci am dara.
Perte billahi.
Gàcce la. Xam nga nan ngay def? Defal loo xamante ne waa ji day fëgg ba sonn.
Di sonn rek.
Mu mel ni ku yore nen di ko sànni ci camion. Loolu mooy dëgg.
Mi mel na dama amoon benn tegtal boutique ku fa indi woon ay liggéey quoi. Bi mu fa indee liggéey, dañ ko indi même pas 5 minutes rek ma yëg ko. Ñun ndongo daara lan ñu def suñu pexe jël ko, xool nañ aaya ba mu ci bind sax, mais moom xamu ne ñun nag aaya ba mu ci bind, aaya ba mi ngi jëm ci wàllum dugg ci oto. Xeet boobu waxaale erka boo après na àggale ni mu ko bindee ak yooyu. Bi mu ko bindee ba xam ne li bu ma ko publier rek mu teel a siiw, day xam ne li mu defar yàqu na. Ma ne naa ko bàyyi, bàyyi ko lu ma 2 mois, xam naa mi ngi xool ba xam affaire bi am na effet. Ma soog ko publier rek xam ne affaire ba kiiwul. Afrique la nekk, mais léegi nag jëmmu Yàlla Dafa am yoo xam ne da koy neex mu nangu ko, wala am yoo xam ne day neex mu bañ ci ñi ni liggéey.
Cheikh, Yàlla bi mu ñu wàccee jamono dafa am possibilité yu mu ñu jox.
Waaw.
Sol yére yow lay neex. Lekk lu lay rey yow lay neex. Jël ngànnaay rey nit yow lay neex.
Bañ a nelaw di seetaani film yow lay neex.
Yàlla sartam yi, boo dee ba pare la lay defanteeg yow.
Loolu lay defante.
Mais fii ci àdduna bi, ku mu neex nga dem kar oto léegi.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bi. Kon daal li ma leen wax, kuy tubaab tubaab lu bàyyi naan léegi jàpp tamit da ngay dégg ko naan moom boo jàppee rek yéen yéen bu rafet moom rek dara kenn mënu ci yow dara. Ñooñu tamit looy wax li leen di wax?
Ñun dañuy wax ni ci wàllu liggéey ku sell moo gën a yomb liggéey.
Ah, ku sell.
Ñun loolu lañ gëm.
Yéen bëri.
Waaw. Dañuy wax ne diw bu fekkee dafa sell, dafa jàpp, yomb na liggéey. Xam nga lan moo tax? Sëñ bi, mbalit ci biir mbalit du feeñ.
Xam naa li nga wax. Lu bon Xam naa li nga wax.
Mbalit ci biir mbalit du feeñ. Yonent bi mooy xayru xalkulaay. Ñi ko liggéeyoon dañ ko façon. Te amul benn leer bu àgg fi leeram àgg. Képp kuy leer moo la ëpp leer. Kuy baax moo la gën. Kuy sell moo la gën a sell. Lan moo tax ñu mun ko korte korte bi jàpp? Nga bëgg moo waxaat fii ay jàpp.
Kon daal dégg ngeen.
Boo jàppee, boo jógee jaan mu màtt la. Boo demee ci courant mu maas la.
Dégg ngeen ku ko jàpp ba pare lay wax de, waaw.
Buñ leen liggéeyee mu jàpp la.
Mu jàpp la.
Jàpp li muy def mooy jàpp ak sikkër li muy def mooy yéegal nit ki mu dem ci sunu borom.
Ci sunu borom.
Dugg ci leer yi nga xamante ne fa la góor Yàlla yi jëm. Mu defar sa xol. Tere la lu bon. Mais du tee buñ la jamee tuloo mu dugg.
Kon daal mën a déggee maanaam jaamu Yàlla pour wareef la ci doomu aadama, mais salaire u àdduna buñ lay fay ci jaamu Yàlla amul. Kon nag boo jàppee ngay sikkar ngay kii yëpp yaa ngi ci jaamu Yàlla, mais nag jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, mais nag ngay jaamu Yàlla pare keneen ku jaamul Yàlla ñëw di la gàllankoor. Kon kooku noo mën a fexe ba gàllankoor boobu bañ a jàll rek nga jubli ji pour nga li naan ba saako bu def dara day mën a taxaw, bu deful dara du taxaw.
Yàgg nga gis ay nit ñu neti jàkk di julli, ay saay-saay ñëw fetal ci seen kaw.
Mais dama daje temps yi benn sama benn xaritu comédien mu ne dañ koo korte am di million. Kooku bu bëggoon ñu dindi korte bi ba korte ba baram moom dagg nañ ko pare, mën nga ci dara?
Baaraam dagg nañ ko ba pare.
Waaw.
Bon, korte bi dañ na.
Korte bi dañ.
Ah waaw, li kay leneen la fa des.
Waaw.
Mais lan mooy justifier ne korte nañ ko? Xam nga ñun mënoo ñu wax ne korte nañu wala liggéey. Léeg-léeg nit day ñëw ne la dañ ma liggéey. Fekk moom kenn liggéeyu ko.
Kenn liggéeyu.
Dafa mënoo, mi ngi mel ne nga dem ci docteur rek. Nga ñëw nga ne ko: "Docteur, dama am cancer."
Il faut mu
Te mosoo jaar fenn. Mais docteur bi moo la ko mën a firndeel. Te moom it mënu la xool rek wax la ko, day dafay analyse yu la koy won. Loolu mooy indi
Mais mën nga dindi korte kon korte?
Man lépp lu xeetoog liggéey mun naa ko dindi.
Mën nga ko dindi.
Ak liggéey bu mu munti doon.
Durée bi?
Ça dépend ci moom.
Numéro yaa ngi ci écran bi, ça dépend ci moom mooy.
Xam nga lan lañ dépendre ci moom?
Waaw.
Xam nga liggéey mun na des léegi fekk blessé na la ba pare.
Ah ok.
Léegi balaa ngaa leqali ko wax da ngay jàpp ne comme ku si bur woon ñu pikiir ko mu wér. Suba mu commencé lekk, gannaaw suba taxul mu jot yaramam. Gannaaw mais bu fekkee ne da nga daf la doon def looloo mënut. Boo ñëwee bu ma la defee li may def suba nga génn ci loolu. Bu dee dala tëraloon benn bërëb doo réfléchir doo liggéey, suba ma dindi ko. Bu dee dala téye mënoo def dara tey tey ma dindi ko.
Nga dindi ko.
Loolu mooy dëgg.
Ak fas nag, fas damay dégg ñu naan pël ak fas, sa sànq nga waxaale ak fas.
Fas dafa bëri. Mais am na nit ko xam ne kenn mënu ko fas.
Kooku mooy kan?
Mooy ki nga xamante ne dafa jiitu nag dafa yaramam ba fas dootu ko jàpp. Fas yi da nga leen di fas mu dagg. Da ngay fas premier mu jàpp, deuxième mu dagg, troisième mu nga xëcc bañ jot du crochet. Bu dee jëkku na dëgg-dëgg, ku ba mën boppam la, da ngay dem sax di ko fas ba yàgg ngay juum di jàpp beneen tur.
Di jàpp beneen tur. Léegi yow jigéen bu bëggoon nga noobal ko benn waay pour waa ji takk ko, soit ci fas nga ko jaar wala loolu mën nga ay na ci.
Xam nga noob dafa bëri façon.
Comme muy léewtoo ku am solo rek bëgg ko takk, bëgg mu takk waa ji bañ a takk rek.
Déggoo li ma la wax léegi, ñaar mooy problème bi.
Waaw.
Su fekkente ne waa ji def ko fee njëkkoon.
Waaw, day am problème.
Man maay am problème. Bu fekkee waa ji dafay njëkkoon jël fi loo xam ne liggéey du ko jàpp.
Waaw.
Sànqal ci géej la, da ngay jeexal mais doo ci dem. Léegi nag am na noob boo xamante ne ñi jot a sëy ñoo ko mën a def.
Ñi jot a sëy.
Am na noob boo xam ne dañ koy liggéey ba pare mu ànd ak lem. Xam nga yow Kajoor Kajoor xam nga toq.
Toq, waaw.
Lu muy def day tay ci kaw. Day boole bu góor bi ak doom yi mu tay muy wuti lekk di leen jox.
Tay boobu moo am lu muy àndal, garab bu muy àndal ñu liggéey ko. Ku jigéen ki bu ko jëlee tuuti laal ko ci lem ak Fuddan.
Laal ko ci lem.
Mu fuddan ci yaramam ba pare. Li ci des bu ko laalee ci boole ko ci yooyu ñuy diwoo. Mu laal ko ci yaram bu ànd ak borom këram, borom këram dootul mën a ànd ak keneen. Waaw.
La ilaha illallah.
Loolu noob la.
Noob la.
Xam nga noob bi ci gën mooy buñ dul lekk.
Mais jigéen ñi lan moo tax tamit ñoom noob bi ñu bëgg mooy nit ki na ko topp comme ni mu toppee xaj daal ba pare ni xaj di toppee borom. Mais bu doon dañ au lieu que ñu bëgganteeg nit ki, mais dañ koy bëgg a def comme genre jàmm waa ji woote di insister ci appel di def loo xam ne que nit ñi dañ naan kii am yambar la, da fekk du yambar, daf tayul li muy def quoi. Loolu ban pouvoir boobu ban njëriñ ci nekk?
Waaw, ñoom ñooy xam ban njëriñ moo ci nekk. Man maag yow duñu mën a xam ban njëriñ moo ci nekk ñoom. Mais dinañ xam ne lii lañ bëgg.
Te am na.
Mais góor nag warul nangu nit di ko mën a liggéey ba di ko manipuler.
Ba di ko
Jigéen sax mënul nangu lool. Xam nga dafa am ñoo xam bu ñu la gisee nga leen di liggéey, dañ lay yërëm.
Dañ lay yërëm. Xam ne yaa ngi waaj a perte temps.
Dama lay nettali benn waaye dafa ñëw ne ma dama gis diw démb sama liiñu jabar.
Waaw.
Mu dindi sama mbubbu doom. Dagg sama sëru soxna.
Waaw.
Diw la doomu diw ak diw. Waaye dinaa la wax lenn. Bu dee sëriñ bi mu dem aay na.
Waaw.
Balaa ñëw dem 3 mois maag yow ñu seeti ko. Ma ne ko ah bon?
Bu dee sëñ bi aay na rek de, waaw.
Waaw, mu ne bu sëñ bi aayul nag yàq na yére yi. Ma ne ko baax na. Ñu toog ba màggalu Kazu Rajab.
Waaw.
Mu woo ma ne ma diw de dafa accidenté.
Dafa accidenté.
Mi ngi hôpital Louga. Dafa damm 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 bu metti. Dama bëggoon ñu seeti ko. Ma ne ko seeti woo ko, da nga koy ree.
Da nga koy rey.
Ree.
Da nga koy ree.
Waaw. Mu ne ma Yàlla xam na ne réew ma.
Mais yow ni nga baaxee tamit bi mu la waxee loolu nga xam ne kee nar na am problème, mënoo koo woo ba mu ñëw nga ne ko kaay ànd ca waa ji, nga ne ko sawaay, waaw, nga ne ko dagg nga yére yi, yaa ngi nar lii, li la ci nar a fekk baaxul, bàyyi.
Loolu da ngay mel ne ku ko sosal. Da nga koy attaqué. Loolu seen mbiru bopp la. Moom mi xam ne kii def na ko lii. Te su sottee ci moom lay dem. Loolu mooy dëgg.
Jeex na.
Xam nga nit ki bu lay liggéey, da nga ko war a yërëm. Mais waroo ko mere.
Man.
Bu dee pare nga, ñaara fi nekk nga, bu dee pare nga nga yërëm ko, boo parewul nga tiit.
Nga tiit.
Boo tiitee nga wax.
Waaw, tiit nag moom ñàkk gëm Yàlla day feeñ foofu nag moom. Man ba wax dëgg Yàlla ba nii nag man billaahi ba léegi damaa gëm ni jóg di liggéey nit warul mën a nekk, parce que man damaa jàpp ne soxor tee ko ci soxor mu lay gaañ rek doy na, nga koy wax ci làmmiñ ñu xeeb la ci ëpp na, nga jóg di ko jëfi. Moo tax ba sëriñ si ni kalaame tamit lenn am na ci de, am na sëriñ su bari li tax daanuwul, gars yi dañ leen di liggéey loo nit ñu am loolu la xamal loo xam ne que amuñu résultat mais doo wax. Loolu tamit point la boo xam ne sëriñu triant yi loolu arrangé na leen. Moo tax gàtt xel du weesu dem di jéem a liggéey nit. Loolu moom risque dëgg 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 la. Yàlla na ci Yàlla musal daal ci suñu àddina, buñ rey kenn ku Yàlla reyul, bu nu kenn rey ku dul Yàlla, bu nu lor kenn, bu nu kenn lor. Ñu yéen parce que nit ñi boo toppee tamit jëf ju rafet tam nga ñu yàq sa jikko, te loolu jaru ko. Saay di kaf di ree di bégee, bu la neexee werante ci Barça Real, bu la neexee wax ci lu ne, loolu ku ko jëndee ay indi problème foofu yaa ko teg sa bopp de. Léegi nag ku bëgg bayra bu saf sàpp nag, muy góor ak jigéen, bayra nit ak bayra njaay ak yépp, loo ci man pël pël?
Jërëjëf Cheikh. Bayre
Waaw.
garab a koy def.
Garab a koy def, waaw.
Boo demee ci àll bi, di nga fekk garab yoo xam ne dañuy tampaloo comme nit ñi tampaloo.
Waaw.
Waaye boo demee ci àll bi, jamono yii taw di nga fekk garab yoo xamante ne fa ñu nekk day nekk benn garab, waaye mun na fa nekk 10, waaye fi muy nekk day taa ndox.
Day taa.
Ndox mi day jóge fu ne. Boo demee ci àll bi di nga gis garab boo xam ne day tegtalu ci dëkk bi mu nekk. Bu njëkk garab yi ñoo nekkoon ci yenn dëkk yi fii nit ñi suturloo buñ buggee dem suturlu ji.
Dem ginnaaw kër quoi.
Waaw. Garab yooyu nit ñi buñ fay dem dafa am nuñ ko daan wutee muy jëriñ. Garab yooyu amatul. Bayre nag.
Léegi lu tax dafa am sëriñ su bari suy jënd garab wala?
Non.
Am garab yooyu moo amatul ci boppam.
Non, moo amatul.
Ah, ok.
Bayre nag dafa am ñeenti njëriñ.
Ñeenti njëriñ muy ban ak ban?
Day tax nit ñi bëgg la.
Day tax nit ñi bëgg la, waaw.
Day tax nga bëgg nit ñi.
Day tax nga bëgg nit ñi, yéene leen jàmm.
Day tax jinne yi bëgg la.
Day tax jinne yi bëgg la.
Day tax it dootoo soxor.
Dootoo soxor.
Mu soog a indi nag am-am. Ga bayre mooy fegu bi wóor.
Bayra.
Waaw.
Mais lan moo tax?
Garabu bayra moom verte rek la war a doon de, wala mën na mel na
Déedéet, garab bayre mun garab bayre wert, man xaw ma sax garab bayre buy wert.
Ah bon?
Déedéet.
Man dama gis sëriñ su bari seen garab bayra yi danaan bayra la bii
Waaw, xam nga xam nga nag, sëñ Cheikh.
Waaw.
Foog man ma nangul sëriñ yi seen xam-xam. Loolu mooy lu sérieux.
Yow sa garabu bayra nu mel, day ñuul wala?
Non, man garab yi ma yor ñu man awma garab bu ñuul.
Mélange la.
Man du ma am garab bu ñuul. Garab bu ñuy defar buy ñuul, aw ma ko. Man couleur yëpp am naa ko ba des garab bu ñuul. Xam nga garab bu ñuul, li ci ëpp yëpp mooy tay ci ay góom moo ci ëpp.
Asma nag du fa dem.
Garab bu ñuul.
Waaw.
Man garab yu ñuul yi may def am ma garab bu ñuul. Man garab yi may yëpp amul bu ñuul.
Amul bu ñuul.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Parce que garab boo ko lakkul du ñuul.
Boo ko lakkul du ñuul, xam naa ne ko.
Fokk nga lakk. Te man garab yi may utiliser, bu dee day dem ci sawara, weñ la ñuy tàngal mu fekk ko. Wala ñu togg kook lañ koy togg.
Mais ku bëgg bayra bu saf sàpp moom ñaata fan moom yëg ne am na bayra nga defal ko?
Xam nga Xam nga borom 100.
Bayra bu dul ruus nag. Waaw.
Warta bëgg bayra.
Warta bëgg bayra.
Déedéet.
Na muñ.
Sëñ bi.
Waaw.
Marché bi gën a jege, boo fa demee doo soxla lu baax, da ngay génnee lu bëri. Nit ñi dañoo am ñaari problème. Dañuy bëgg liggéeyloo nit ñi. Soit ngay liggéeyloo nit doo ko wóolu. Wala soit ngay liggéeyloo nit bëgg ko dig loo xam ne amoo ko. Te doo nangoo génnee dara. Man Thierno Moussa weesu naa foofu.
Mais daal ku yor li nga lu mat moom bëgg bayra bu saf sàpp nag.
Ma def nga gis.
Ñaata fan?
Bayra amul ay fan.
Amul ay fan.
Sunguf mook doroga yem, boo naanee rek mu dugg.
Boo naanee mu dugg. Boo bàyyee.
Non, xam nga bayra bu jàpp.
Yow sa bayra kii, date bi kañ lay jeex, ñaata?
Non, bayra, datu bayra warul jeex.
Warul jeex.
Dafa am njaayaan ak bayra bokkul. Njaayaan mooy jeex.
Njaayaan mooy Waaw.
Xam nga lan mooy njaayaan? Njaayaan dafa am, mbuubaan am. Mbuubaan kuy jaay ay nag moo koy def wala ay xar. Nga daal di jël suy ci ñoom, boo egsee daral ñëpp dem wuti leen ñu jaay leen. Njaayaan borom boutique a koy def. Borom place a koy def. Kooku bokkut ak bayra. Bayra ci nit ki lay nekk.
Kon daal mën a déggee mannequin boo xam bëgg na ràññeeku ca domaine ba, footballkat bu bëgg a ràññeeku ca domaine ba, woykat bu bëgg a ràññeeku ca domaine ba, sëriñ bu bëgg a ràññeeku ca domaine ba, ak xeetu journaliste bu bëgg a ràññeeku ca domaine ba, xeet bu yu mel noonu comme ci man di doon daal, bayra bu ñëwee moom yor lu mat, mën nga ko defal bayra bu saf saf.
Bu ñu juboo rek, xam nga yor lu mot.
Waaw.
Sax du comme ni ko gars yi defee. Ay millions kii yooyu. Ñun nekkuñu foofu.
Nekkoo foofu.
Ñu ngi ci kër gi gën a sedd bi nit ñi attan.
Waaw.
Mais gis nga bayra boo koy jox, na nga ko jox koo wóolu.
Koo wóolu.
Koo am yaakaar.
Koo am yaakaar.
Gis nga boo jëmee ci dëkk.
Waaw.
Di puus oto.
Waaw.
Muy benn. Te boo yéegul bu tàkkee du la yóbbaale.
Waaw.
Toogal ba pare ngeen wut puus kat.
Toogal, jeex na kon.
Waaw.
Workat yi moo tax muy wax. Bindal 77, numéro Thierno Moussa Sow, pël bu saf sap bi ci Bayaax, 77 541 12 81, 77 541 12 81, 77 602 01 01, 77 602 01 01, 77 602 01 01. Nag bu def 622 de 6 la ak 0 ak 2, 602 nga def 01 ñaari yoon. Beneen bi bu 77 872 84 84, 77 872 84 84. Thierno Moussa Sow, pël bu saf sap bi nekk ci Bayaax, nga dis ko soxla ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën a lépp. Jafe naa jot nag, ngeen bàyyi ko xel. Yow mi nekk bitim réew nag, bul jël sa àddina yépp tegal ko ko ci audio, mais wool nga insister, boo yeexee tontu nga dolliwaat beneen. Say garab yi tamit nga wut GP mu joxal la ko bu baax a baax a baax a baax. Thierno Moussa Sow, pël bu saf sàpp bi ci Bayaax, nga diis ko soxla ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën a lépp. Thierno Moussa Sow, léegi dañ bëgg a ñëw ci jabet. Jabet am na ñoo xam ne que waxoon nga ci lu extraordinaire ba loolu convaincre leen. Boo doon ñëwaat ci jabet, ki am jabet ak ki am début jabet ak ki am jabet bu yàgg bëgg ci mucc, loo ci mën a?
Jërëjëf Cheikh.
Waaw, yi nga doon wax na ne bu leen état bi jàppale woon sax ba jabet mën na fi jóge daal.
Jërëjëf Cheikh. Xam nga fii ci réew mi ñu nekk.
Waaw.
Dafa am garab yoo xamante ne dañ koy utiliser ci ñaari côté.
Ñaari côté.
Benn bi dañ koy utiliser ci wàccee sukkar.
Wàcce sukkar.
Boo xoolee même garab bi.
Waaw.
Ñi xam garab laay waxal.
Waaw, même garab.
Mooy complété garab yi lugg jaan.
Mooy complété garab yi lugg jaan.
Waaw. Boo demee ci garab yi lugg jaan, benn bi moo fay troisième.
Waaw.
Xam naa sa xelu Kajoor dina dem. Parce que dina am lu mu la jox.
Waaw, parce que ñun moom jaan moom bi ñu doon nekk ci daara ji di taxani ak di dugg ci salaan yeeg yooyu. Am na ay bu daan léemut salaamun alaa nooyin fil aalamiina innaa kazaalika najzil muhsiniin, mucc ci jiit yeeg jaan yeeg xet yooyu yëpp doon ko.
Gis nga nit ki nga xamante ne dafa am garab yoo xam boo ko doon jël tey nga jabet tey tey tey. Boo ko jëlee léegi.
Waaw. Lekk lu la neex léegi.
sa sukar Jeex tàkk.
Léegi.
Nga lekk lu la neex. Parce que garab bi da ngay gis ne léegi da nga koy lekk léegi mu tuur loola ndox.
Garab boobu baa du manqué bu manqué de.
Non, xam nga garab am na période yoo xam ne mën na manqué. Am na période boo xam ne du manqué. Période manqué mooy fi ne nii mu ngi taw suba ak ngoon. Am na foo xam ne oto mënu fa egsi. Tànk du fa dem boo amul woon loo denc ci noor.
Lu doy.
Bu fekkente ne continuer nii, muy taw 15, 20 jours, garab yi nga yoroon mën na manqué.
Kon daal yow mën a déggee ku am jabet ban tere ko lekk yu bari ak naan yu bari. Bu ñëwee ci bu ko neexee mu lekk lépp.
Boo ñëwee ma jox la garab yoo xamante ne da nga koy naan di lekk lu la neex.
Di lekk lu
Tant que yaa ngi yor garab yi, mun nga lekk lu la neex.
Mais garab yi amul foo ko mën a arrêté moom, foo toll foo xam dem faj na la.
Non, xam nga jabet, ci li ñu docteur yi wax bu yàggul. Xam nga man wax naa la toujours lépp lu may def, damay am docteur yu may diisool.
Yooyu diisoo.
Dañ ne ma mi ngi mel ne benn kii bu dee ci nit. Mooy li ñuy wax gàddaam.
Gàddaam.
Dañ ne ma dafa am lu fi nekk loo xam moom mooy lakk. Léeg-léeg li nga mën def mooy wàccee suukar si.
Wàcce suukar si.
Mu jeex tàkk.
Mu jeex tàkk.
Nit ki lekk lu ko neex. Mu amaat yaram.
Lekk lu ko neex. Mu amaat Nekk ci jàmm.
Ne si jàmm. Loolu mooy dëgg.
Jeex na. Kon képp ku am jabet wala ku jege ji ñu dagg tànkam nag, yooyu mën nga ci dara?
Non, loolu mënuma ci dara.
Loolu mënoo ci dara.
Cër bépp bu manqué wala mu toll, dafa am xam bu fi cër bi tolloo, docteur rek moo ko mën a encadré, moo fa am xam-xam. Ñun amuñu fa xam-xam.
Léegi numéro yaa ngi ci écran bi, ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Ku bëgg a bàyyi tux cigarette, ñaata?
Jërëjëf.
Cigarette, waaw.
Bu àndee xelam.
Bu àndee xelam, wér wér, waaw.
Mu bëgg a bàyyi.
Mu bëgg a bàyyi.
Wala ay mbokkam bëgg a bàyyi.
Ah, mbokkam bëgg mu bàyyi.
Day indi cigarette.
Day indi Jox ko.
Ñu jox ko liñ koy jox. Mu naan ko léegi taal cigarette.
Mu naan ko léegi taal cigarette.
Cheikh. Loolu def nañ ci defaat ci.
Xam naa ci dara.
Dëkk bépp xam nañ ñu ci.
Ku bëgg a tux yàmba, kuy tux yàmba bëgg ko bàyyi.
Yamba, sàngara, cigarette.
Cigarette.
Foo mën a nekk ci àdduna bi, buñ la doyee li ñuy wax doy la. Yow lay yow da lay doy. Cheikh Taalif waxul. Tegtal waxul. Li ñu fi wax yépp man maa ko wax.
Thierno Moussa mooy wax. Nee na bu dee doy nga ko.
Engagé wul teg May ma tuuti, engagé wul tegtal. Engagé wul Cheikh. Man maay wax. Li ma lay wax bu la doyee jëlal numéro yi. Boo ñëwee ma bàyyi loola cigarette.
Man de gis naa ñu ci
Boo ñëwee ma bàyyi loola sàngara. Boo ñëwee ma bàyyi loola yàmba. Amul benn nit buy nekk wër Sénégal te doo gis nit ñoo xamante ne maa leen bàyyi loo.
Sama xarit bu nekk ca Texas.
Waaw.
Sama xarit ba ca ne Ababacar Sylla kooku ba ca Texas ak soxna Adja Marème, soxna Adja, soxna sa. Kon léegi moom bëgg naa mu bàyyi, ah nen day bàyyi incha Allah. Kon daal mais léegi kuy boole lépp nag, nu muy demee? Kuy tox cigarette, di tox yàmba, di tox pon, di naan sàngara.
Dañuy d'accord Dañuy d'accord ci prix rek.
Dañ d'accord ci prix nga résumé.
Ñu def lépp.
Gens tamit.
Waaw, ñett lépp loo xamante ne day teqale nit ak xelam ci wàllu ñollu. Bu ñu d'accord ñu def li ñu leen li ci nekk nag mooy dafa am ñoo xam ne dañ leen di jox garab ñu bëgg ko dolli ndox.
Bëgg ko dolli ndox.
Mënul nekk.
Mënul nekk.
Wala nga bëgg ko def ci leneen, mënul nekk. Il faut nga jëlee ko ni ñu la wax. Leneen li ci des mooy boo ko joxee xale bu góor mu dem dugg si biir toilette yi, tuur ko, ñëw ne la naan naa ko, mënuñu ko.
Mënoo ci dara.
Loolu mooy dëgg.
Neex na. Am ñoo xam ne dañoo bëgg ñu bàyyi tux te léegi loolu day jafe lijjanti bu baax a baax, mais man ci seede xam naa ñu bàyyi lu tux moom du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom dugg yi. Loolu moom mën naa ci teg bët ne la diw ak diw ak diw ak diw mii nii te am na ci cadre nag bu baax a baax a baax. Kon wàllum cigarette, prix yi moom jërul détail léegi.
Non, jëru ko.
Jeex na. Mais am na ku la wax daal nga def ci ndimbal daal.
Incha Allah taala.
Macha Allah, jërëjëf Thierno Moussa Sow mu Bayaax. Yow da ngay wax ci léeg-léeg actualité, am kenn koo xam ne que da doon xëccoo réew mi, nga mosoon toog lu yàgg ne du jël réew mi, du mos a doon président. Mu dem ba benn moment mu mel ne sa wax ji gën naa firndeel ne moom pour mu doon président mu wax dëgg Yàlla, Sénégal jël coupe du monde sax moo gën a yomb lool quoi ci li xel na ko. Léegi wax yooyu bi nga ko doon wax, foo ko tegoon, ci xam-xam wala?
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñun pël yi Non, amul problème.
Bëgguma tudd tur nag ñu may indi, waaw.
Ñun boo juddoo ñu xool la.
Kooku yoonu Kajoor la dëkk rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dañuy wax diw mii, lii lañ yaakaar ci moom. Buur yépp xool leen li fi jaar. Kuy ree nga seen bëñam bii mujj amu ci. Jëlal Senghor. Jël Abdou Diouf. Jël maître Abdoulaye Wade.
Jël Macky Sall.
Buy ree.
Nga seen bëñu dëgëtam bii.
Waaw.
Gisuma ko ci.
Amuñu ko.
Ah, bu amee nga xool.
Ah, kon daal man léegi comme ba ñu déggee foofu ba ñu mag yooyu.
Non, du waxuma bëñu mag de.
Ah.
Kuy ree ba bëñam yi feeñ.
Ah, ree bu sori, xam naa fa muy waxee.
Ah, loolu dafa am.
Kon Bougane, Sonko, Pape Diop, Cheikh Alassane Sène, Mimi Touré, kon nee na bu ngeen di ree ngeen ree ndànk de ba ñuy sori bu mu feeñ.
Non, waxuma ñu ree ndànk, loolu bindeef la ni Yàlla di bindee nit.
Ah, bindeef la, ok, waaw.
Ni Yàlla di bindee nit. Cheikh.
Waaw.
Ñu tegoon ko it am réew.
Waaw.
Mii.
Waaw.
Nit ku ne fu muy yëngu dañ koy dégg.
Fu mu yëngu dañ koy dégg.
Diw baana baana la.
Waaw.
Fan lay jënde jawbe?
Waaw.
Diw julo nag la. Fan lay jënde daara jolof? Diw day dem Dubaay wala day dem feneen. Am na kër yoo xamante ne opposant bu fa dugg, buñ la téyee,
Waaw. Waaw. Waaw.
jarul ngay jàkkaarloo Macky Sall, pare nga.
Ah.
Waaw.
Foofu yéen kër la.
Déet, fi la ñuy taxaw. Am na kër, am na leader yoo xamante ne ñoom ñoo joxe seeni parti te yëguñu ko.
Ñoo ko joxe te yëguñu ko.
Xam nga lan la ñuy def? Dañuy dem dal ci miinu waa ji.
Miinu waa ji.
Ñu diw leen, sangat leen.
Xam naa li
Te ñi ci ëpp boo jaaree ci mbedd mi di nga gis ñu bindal leen ñooñu bind seen turu parti ci mbedd yi ba mu bëri. Mooy fii baaxatul.
Baaxatul.
Loolu boo fa déggee ni da ngay xam ne du dem. Te fii dëkk bi ci Sénégal am na fa am gan du fa fanaan.
Waaw.
Am na fa am buur du fa dem. Am na fa am sëriñ du fa dem. Loolu mooy dëgg, ku xam dëgg bi laay waxal. Loolu moo taxoon ñu ne diw mii balaa muy ñëw ci élection yii ñu weesu,
Waaw.
du nekk président de la République.
Du nekk président de la République.
Ñi ngi ko waxee woon ci benn organe presse.
Léegi yow comme waxoon nga moom, mën nga la wax cinquième président Sénégal.
Cinquième président.
Waaw, nu muy mel?
Ndax bu ma ko waxee dañuy wax dama far, Seex.
Da wax da nga far.
Waaw, dañuy wax dama far. Xam nga fii
Waaw.
far ci politique dañuy sonal ñun. Certes nag, dëgg moo neex. Ñun nekkuñu ci pouvoir.
Waaw.
Cheikh, ñi soxla fitna, nañ dem ak seen fitna.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Amul benn njëriñ.
Ku soxla jàmm.
Ñu dem fekk ñi nekk ci jàmm. Amul lenn lu jar fitna ci
Am na leneen loo waxoon tamit ci football. Nga ne woon, xam nga dama la mosoon invité. Nga ne équipe nationale boo bëggee ñaanal leen dañ lay fay. Ma ne la Sénégalais, nga ne wax dëgg Yàlla danoo fay entraîneur ba, fay président fédération ba, fay nangam, kenn ku ne ñu kii, kon du ma ñëw ñaan ci ngir Yàlla. Coupe d'Afrique bii nag ñu gis nga defaat ci leneen loo xam ne que ku dugg ci internet bi sax gis ko mu doon wax yu kii, nga ne daal dem nañ ba am fu mu dugg ak yow ba nga lijjanti jaas ju mas a rey nit, lijjanti yooyu nu mu demee histoire boobu ba nga xam ne que Sénégal.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Man ma bul wax sëñ moom, ba ma waxee sëñ damay bañ. Xam nga lan la, dafa am animateur yu mas a mel ne man dem fuy dugg ci mbir yi.
Dafa Defal ndànk.
War na leen du ma ci mas a dugg moo tax. Man dama leen di fësal rek.
Man Sëñ Cheikh laa lay wax parce que sama sëriñ Cheikh la tudd.
Di wax Cheikh rek. Sa sëriñ Cheikh la tudd.
Sëñ Cheikh Khady Bam, sëñ Abdou Lahad mooy sama sëriñ.
Ñu ngi koy siyaar.
Te sëriñ
Nuyu naa sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Sohaybu.
Kuy yiw rek moo ko moom.
Macha Allah.
Waaw, parce que sëriñ moom motuñu fukk.
Jeex na.
Waaw, mooy ñi fi indi turu sëriñ.
Jeex na, waaw, ñëw ci Coupe d'Afrique bi ni nga ci demee woon.
Coupe d'Afrique nation, li ma la waxoon mooy dëgg. Cheikh.
Waaw.
Man damay liggéey.
Ngay liggéey.
Suma liggéey bi mooy sama bureau.
Waaw.
Mooy sama lépp. Duma ko maye. Duma ko leble. Duma ko abal dara. Coupe d'Afrique des Nations bi mu jëmee,
Waaw.
am na ñu ma seet si. Bi ñu ñëwee seet nañu li ma wax ak yow. Loolu laa leen waxaat. Xam nga fii nag.
Ba waruñu la.
Am nay war nag, Cheikh.
Am nay war.
Si si.
Wax li nga def ba pare ba nga ñëw ci war yi.
Bi ñu dem ñëwee wax ak man, ma ne leen fii de dañoo gis ne am na équipe yoo xam ne saa yu ñu taseeg ñoom ñu toog looñu.
Ñu toog looñu.
Mun nañu xool vidéo bi ñu ko dugaleeg bi ñuy dem Coupe d'Afrique. Ma ne leen su ñu defee nangam ak nangam, daa di wuti jaasi joo xam ne dafa lor nit.
Jaara ji mas
Ñu ne ma fu ñu koy wutee, ma ne leen xam ngeen fii état lu mu soxla am ko, gendarmerie la koy wutee wala police wala tribunal, ñoom ñoo koy yor.
Ñoo ko yor.
Mu yàgg ak mu bees ak yépp a yem. Ñu ñëw bind ci turu équipe yi nga xam moom ñoo ñu mën a sonal. Saa yu ñu bés bu ñu yeewoo ñu baxal leen.
Baxal leen.
Boole ko garab bi ñuy def. Dinañu dem Coupe d'Afrique ak jàmm ñëw te équipe yooyu kenn duñu téye. Ñu def ko ba ñu dem ba toll ci demi-finale. Ñu ñëwaat.
Ne ñu diw toog na, diw toog na, diw toog na, diw ak diw a nekk ci kanam. Ñu reprendre pour bañoon mu am problème. Ñu jëlaat bi match de finale bi desee 3 jours. Ñu defaat vidéo. Ne leen sarax yi nangam la, bu ngeen ko defee, bu ñu yeewoo altine, ñun ñëpp ñu dajee aéroport. Ter suñu coupe, gars yi mën nañu ko xool ci internet.
Ñu teel Suñu coupe, ñu sàcc sama téléphone nag, waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu def suñ loolu ñu def, du ñun kese nag. Sénégalais yëpp def nañu.
Def nañu.
Def nga, keneen def na. Jëluñu ko tamit pour ñu ne suñu yëfi bopp la. Mais lii moo ñu dugal ci Coupe d'Afrique des Nations. Amoon nay dig. Parking boo fi gis rek. Oto ya fa gën a cher, wax nañ ne bu coupe bi ñëwee nga dem tànn jënd.
Nga dem tànn jënd.
Suuf si liñ fi diggee woon bëri na.
Léegi
bi arbitre soufflé. Yooyu nee na tekk ba match Égypte Sénégal.
Retour bi mooy kii.
Ñu beesalaat yépp biñ jëlee fële defet. Xam nga léeg-léeg dañuy xëxante. Léeg-léeg nga wax ma, ma wax la. Cheikh, sama rakk nga gisoon muy liggéey ci football.
El Hadj Sow.
Muy dóor ñu soog ko fay.
Moom kay dóor fay, waaw.
Yaa ngi dégg?
602 01 01, bindal, waaw.
Bi ñu defee loolu, yooyu amaat.
Numéro yaa ngi ci
dige bi amewaat. Ñu xamal ñu ne xat-xat bi la. Feetu coupe bi ak dugg fii génn fële, mais lépp ok. Bi match final Égypte Sénégal bi jeexee. Téléphone yooyu doxul.
Doxul.
Xëy na dina tax bu ñuy dem Coupe du monde.
Mais Coupe du monde moom Waaw, wor gi.
Pour wax la ne Dafa am luñ ci soxla woon. Ku xool di nga gis ne, xam nga, léeg-léeg da ngay préparer benn affaire. Pour su soo demee di gis ne dina ñëw, da ngay am fooy xaar. Di ngeen gis ci internet benn gàtt boo xam ne ñeenti béjjën la am. Ma rey ko 6 mois avant Coupe d'Afrique. Ma wax ci gàtt bi ne dafa am lu may pare pour Sénégal. Parce que boobu commencé naa am ay téléphones yuy ñëw. Te xam naa ne bugguma dugg fii daanu ji. Te moment yooyu li gën a am mooy li ëppoon ci communication bi mooy Sénégal du jël coupe bi.
Du jël coupe bi, xam naa li nga wax.
Yàlla sunu borom nag, bu la mayul
Sëriñ su bari su ci dem VAR jaar ci.
Bu la mayul nga mën a fekkee suba, da ngaa war a maandu ci suba. Suba suba Yàlla la.
Ma yéenay daaneel benn sëriñ de. Billahi, dama bëgg ñëpp am jàmm, mais tamit dëgg laay ànd ak ñëpp daal. Ngeen bàyyi ko xel quoi, ba VAR moom ci lépp, même buñ la filmé wul sax sa kër, fexeel la ngay wax nga mu doon dëgg rek wala nga nar dëgg. Léegi Coupe du monde bi nag mën na ñëw wala?
Waxaguñ ci dara.
Waxaguñ ci dara.
Li tax waxaguñ ci dara mooy dafa am ci digge yuñ nekk. Li ñu yéene mooy Yàlla na ko Sénégal jël. Loolu yéene la.
Yéene.
Mais ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey, sa tailleur lu mu aay aay, boo ko joxul sa yére du la ko ñëwal.
Boo ko joxul sa yére, wax xam naa.
Ñun nag ñett yi duñ ko def. Duñu profiter ci personnalité kenn. Parce que dañu gëm ne même boo ràngee ci nit mu lay joxe million, mën nga ñëw di ràng nga fekk mu faatu. Du tee say soxla ne fi.
Nekk fi.
Duñ profiter ci daraje kenn. Yàlla bindul kooku. Ko xam ne dañuy dem di dem ci sa daraja di ci du man du ma def loolu. Duñu profiter ci événement. Moo tax vidéo yi yëpp dañ ko def ab benn bi avant Coupe d'Afrique. Benn bi final bi weesoo lañ ci waxaat ñu noppi.
Noppi.
Mooy confirmé. Tey jii liñ ci waxaat tamit mooy yaa ñu laaj ñu nettali histoire. C'est à vérifier, date yi sur internet ba ko dugal, bés bu mu ko dugal ak yëpp dafay nekk.
Dafay nekk.
Loolu mooy dëgg.
Kooku mooy Thierno Moussa Sow. Léegi comme ci Sadio Mané bi doon Sénégal boo xam defal nañu lu rëy, dem Bayern nag ñu bëgg mu am fa ngan di ndam. Léegi xanaa nag mën nga fexe nag Ballon d'Or bu mag bi jël na bii nag africain bi encore, mais bëgg nañ bu mag bi nga xam ne que européen bi daal boo ci dogoo mën na nekk wala?
Waaw, mënuma ca dugg.
Ah, mënoo ci dugg.
Waaw, mënuma ci dugg. Xam lan ma tax? Ba fa dëgg Yàlla. Tey Sadio Mané pour man, bu dee sëriñ a ko yoroon, waru ci rax keneen.
Waru ci rax keneen na ko.
Loolu mooy dëgg. Man su ma fa demee tey damay profiter ci am-amam.
Ci am-amam.
Mais atteindre na objectif am.
Macha Allah.
Boole ci bu Sénégal. Li ñu koy ñaanal mooy Fierté la.
ak social. Fierté la.
Yal na ko Yàlla may mu gudd fan.
Amiin.
Mais toujours dañ koy ñaanal yal na ko Yàlla may njaboot.
Amiin.
Boo xamante ne dinañ leen mën a nettali histoire am.
Histoire am.
Loolu lañ koy ñaanal fu mu nekk. Yàlla na fi def lu ëpp li mu def fi mu jóge. Li mu yéene Sénégal yàlla na am lu ko gën.
Macha Allah.
Mais ci wàllu relation sëriñ, man li ma koy digal mooy waru ko séq ak man, waru ko séq ak keneen. Ña ko yoroon na continuer ci ñoom. Gis nga seex, sëriñ bi la jëkk bu ko dindi.
Na
Te ñun ñëpp ku woowaat tey Sadio Mané mooy yow da ngay profiter.
Xam nga lan laa war a def?
Waaw.
Wuti xale, wommat ko, gunge ko, mu mel ne Sadio Mané. Mais tey jii photo ak Sadio Mané wala ñaanal Sadio Mané, wax fa dëgg Yàlla moo yalwaane yem rek.
Waaw.
Mais Sadio Mané dañ ko war a ñaanal mu dem.
Mu dem.
Waaye wax fa dëgg.
Mais moo tax, mais da ngay seen sëriñ soo xam ne que wax dëgg Yàlla tamit man xaw ma ñàkk gëm seen bopp la xaw ma. Day am sëriñ soo xam dañuy wuyoo maaraabu Sadio Mané, ñii di wuyoo maaraabu Sonko, ñii di wuyoo maaraabu Macky Sall, ñii di wuyoo maaraabu nangam. Léegi yow, est-ce que mënoo fexe ba turu kooku fi mu àgg sa tur àgg fa rek? Bu ko defee ñoom ñu lay sagoo ba nga di leen sagoo. Mais léegi ci communication bi ak tamit naan am na ko war a dee, kilifa ko war a dee, ñëppay dee. Ah, am na tamit lu war a xew. Maam léegi daal dama xam ne man sëriñ nee naa la Sénégal day gañe mu gañe, yooyu yëpp soxaluñu. Diw day daan mu daan yëpp, xam nga lan la soxla? Ki am jàngoro mu wér, ki am soxla mu faju. Yii daal lan doyeb sëriñ.
Jërëjëf. Cheikh.
Loo mënul ah.
Cheikh.
Waaw.
Borom daraja yi moom Yàllaa leen jox daraja. Bu ci wekk sëg sëriñ.
Bu ci wekk sëg sëriñ.
Déedéet. Yàlla moo leen def ni mu leen def. Muy Ousmane Sonko.
Muy Ousmane Sonko.
Yàlla na ko Yàlla taxawu, jàppale ko, sàmm ko.
Yàlla taxaw Jàppale ko bu baax a baax a baax.
Li mu yéene ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla may.
Yàlla na ko Yàlla may.
Duñu sëriñam. Man du ma sëriñam.
Doo sëriñam.
Séquma ak moom sax ay relation yooyu.
Waaw.
Mais soutien politique, dañ koy soutenir.
Da nga koy soutenir.
Loolu moom amul lenn, parce que man nag maay ko xam maa moom sama bopp.
Mais yow Macky nga doon soutenir de.
Man Youssou Ndour laa ma soutenir.
Ah, Youssou Ndour, ok.
Man maa njëkk a tere mitinu Macky bayax.
Ok.
Ci télé ngay waxee.
Mais Youssou Ndour ak Macky ànd.
Bi mu fa demee laa ko bàyyi.
Ok, jeex na. Man Président Macky Sall, Yàlla na la Yàlla may jàmm.
Cheikh, kaay ma wax la.
Daf yi xam nga wax Sonko, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Ku bëgg en tout cas daal, ku bëgg lu baax ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Waaw, non, Cheikh.
Ku bëgg lu bon ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla gàntal.
Cheikh, kaay ma wax Cheikh.
Ñu continuer, waaw.
Man maa moom sama bopp.
Yaa moom sa bopp, yaa wax, waaw, yow la.
Man saa yu may wax, concerné wu la.
Jeex na.
Concerné wul keneen. Man duma Macky Sall.
Waaw.
Man duma Macky Sall.
Jeex na.
Man pouvoir du ma yóbbu.
Waaw.
Nit ku am tur du ma yóbbu. Sama yoon nekkul ci kenn. Duma ku ñuy menacé.
Donc ni menacé. Lii ma def la am ku la doon menacé, lu xew?
Non, Man no kenn ñemu maa menacé. Man nag ponkal muy dox ci sama sañ-sañ laa.
Jeex na.
Kenn du ma menacé.
Jeex.
Ku ma neex ma ànd ak yow, ku ma neexul ma ne ànduma ak yow.
Jeex na. Man nag man am naa droit ñaanal président Macky Sall mu am jàmm ak salaam, ñaanal président Ousmane Sonko mu am jàmm ak salaam.
Non, président
Parce que dëkk bi nekk dafa naqaree wax, bu ñaanee nga ne amin sax.
Non, non.
Mi mel ne mbër buy bëre, boo ñaan boo ko ñaanalee jàmm sax, boo ne amin tam ñu ne moom la faral. Man ma faral laa ñàkk laa faral, amul njëriñ bu mu lay amal, mais nag Sénégal laa faral. Dëgg Yàlla na ko Yàlla def ci Sénégal.
Président Macky Sall ak keneen ñëpp jàmm.
Waaw.
Kooku yéenewul rek doob jullit.
Doob jullit.
Mais ça n'a rien à voir nag ak supporté wu ma la.
Ak supporté wu ma la, xam naa.
Loolu mooy dëgg.
Loolu mooy dëgg. Léegi nag Thierno Moussa Sow, xam lan lañ bëgg nag, li ma xam ne jafe na sëriñ si.
Mooy lan?
Xam naa ne yombul. Mooy kun sàcc mu jàpp sàcc bi ak leen ko sàcc, loolu mën nga ko.
Ñaare ñi gëq sàcc yëpp dañuy raw.
Sàcc lu Da ngay dégg ñoo sàcc
Boo bàyyee ba ñu sàcc la. Non, dafa nànk rek. Boo bàyyee ba ñu sàcc la nga wuti gàllaaj, da ngay yokk càcc rek.
Da ngay yokk.
Waaw.
Kon mënoo ci dara daal.
Non, mais yow sëñ bi, ki lekk ba pare kay rees rek lay def. Boo toogee ba ñu sàcc la, nga dem weexelewaat ay junni. Li may wax nii, nit ñaa ngi may suivre ci télé bi. Bés bu ne am ku ma woo dama dañ ma sàcc. Yàlla xam na ne su dul woon sutura moon lay vocal yoo xam ne dama leen tontu.
Waaw.
Mooy sëñ bi, sàcc nañ la ba pare, dama liggéey.
Mais sëñ si naan feeg 3 fan.
Non, xam nga nag sëñ Cheikh.
Feeg 3 fan bu ko
ñooñu seen ay borom xam-xam lañ. Ñun xam-xam bi leen Yàlla may mayuma ko.
Waaw.
Ñun li ñu xam mooy fexe ba buñ la sàcc.
Fexe ba buñ la sàcc.
Sàcc yi ni ngay demee di weexale noonu la ñuy demee. Ñoom ñooy wut fetel du tàkk. Ñoom ñooy wut lu tax jaan du leen màtt. Ñooy wut loo xamante ne police du leen jàpp. Ñooñ ci loolu lañ nekk. Ñoom ñooy dem takk nit ba mu ne koj, ñu def li ñuy def. Léegi nag bu ñu xasee def la li ñu lay def, liy meilleure solution bi mooy nga fexe fagaruwaat.
Muñ te fagaruwaat.
Xam nga boo demee ci ñi nekk ci jur gi heure bi, am na ñoo xam dañuy wut jaan.
Jaan.
Dagg bopp bi. Buy ŋaag ñippi am na bant buñ ciy dugal. Bàyyi ko ba mu wow. Am na dugub buñ ciy def. Ñu ji ko ak luñ koy defee. Buñ demee ba nga xam ne boo jàppee dugub bi, boo ko buddee bopp jaan bi buddi waale. Ñu jël ko def ko sunguf di ko wugg seeni jur. Am nuñ koy defee nga xam ne ku yeewe ci jur gi jaan màtt la. Am ñoo xam dañuy def loo xamante ne buum bi boo ko téyee rek ngay buuse, boo ko reyee nga am problème. Mais bu sàccee ba pare nga nelaw ba bët set, Nga yeewu ci suba si, mun nga liggéey sàcc bi mu dee. Mun nga ko def leneen. Mais pour mu dellu si waat, non, non, bu xasee dem du.
Ah, mais mën nga liggéey sàcc mu dee.
Waaw.
Parce que am na ñoo xam sàcc yoo xam ne ñi ngi rey nit tamit de, yooyu mën nga ci dara xanaa, yooyu moom da nga jëflante.
Xam nga liggéey nit mu dee, boo teggee Yàlla rek mu yomb.
Boo teggee Yàlla.
Xam la mooy teg Yàlla? Xalaat nit ki, yow mun nga fekk ne yow 2021 ngay yem. Ko 2023 ngay liggéey nit di ko rey léegi. Moom dee na, yow 2023, mais Yàlla joxu la benn carnet boo xam ne da ngay ñëw di ko remplir naan desee naa 4 jours, 5 jours. Liggéey nit mu dee, gravité bi du ki lay fay.
Du ki lay
Gravité bi yow mi ko def la. Bu la nit ki joxoon 2 milliards, nga liggéey nit mu dee, boo jëlee 2 milliards yi di ci ngénte sa doom, nga xam ne da ngaa rey nit, doom ji bu dee yaa ko rey.
Reykatu nit nga yow tamit.
Mais loolu mooy problème bi. Moo tax liggéey nit mu dee moom, man bu ma ci kenn xaar.
Bu la ci kenn xaar.
Du ma reyal kenn kenn. Ku bëgg a rey nit, damal jëndi fetal nga rey.
Yàlla na Yàlla musal, mooy li ma doon ñaan ci début bi. Yàlla na Yàlla musal ci rey kenn ci suñu dund. Yàlla na Yàlla rey kenn koo xam ne Yàlla rey ko. Yàlla na Yàlla musal ci biir tamit kenn rey ñu ku dul Yàlla. Loolu daal mooy mbir bi bu baax, te yéen a jàmm, def jàmm, wax jàmm. Ku la gën a bëgg sa alal sax nga bàyyi ko, parce que nit ñi dafa am ñoo xam dañoo rax seytaane bu baax a baax. Thierno Moussa Sow, ku nekk bitim réew nag bëgg kayit, loo ko mënal?
Cheikh, ak a neexoon liggéey bi bañ a nekk liggéey sutura. Su fekkonte ne 90, 100 la, 90 yëpp Yàlla may nañ ñu réussir ko ci wàllu kayit. Billaahi wallahi wal kitaab, barki Sëñ Abdou Lahad.
Macha Allah, kontaan naa ci.
Réussir nañ ci réussir total. Ñun nag kuy ñaan bokkut ak kuy joxe.
Kuy ñaan bokkut ak kuy Yàlla.
Kan la ñuy ñaan? Kuy nangu?
Yàlla.
Booy dem kër docteur Ñun.
Kuy encaissé? Thierno Moussa.
Waaw. Yàlla du lekk weexal.
Yàlla du lekk weexal.
Du lekk sarax.
Du lekk sarax.
Du lekk yekk.
Doyu ko.
Du lekk xaalis. Buñ lay laaj seen xaalis, Yàlla waxuñu ñu laaj ko, ñun ñoo la ko, man maa la ko laaj. Man nag kenn du ma laajal xaalis, man maay laaj. Ku sa xaalis
Sëriñ soo xam ne dañ naan ma def Yàllaay nangu, damay ñaan, mais ñoom ñu encaissé quoi ba pare.
Xam nga loolu moo tax ngay yóbbu docteur. Docteur boo yóbbu di nga fekk morgue. Mais da ngay wax ne docteur bee koy faj, morgue bi lu mu fay wut?
Xam naa.
Cheikh, Yàlla day gàntal.
Day gàntal.
Day gàntal nawet.
Mais am na sëriñ soo Bi ni àndal ci émission yi nag, mais bu micro yi fayee rek ba nga woo leen, bu ñu xasee encaissé xaalis bi commencé wàññi engagement bi nag, faaw nga gëm nag ku gëmul dara nangam, te ñëpp xam na ne pétrole bu ne laa boo ko naanee am problème, boo ko gëmee boo ko gëmul yëpp boo ko naanee am problème.
Defal ndànk ma ñëw.
Lu waral sëriñ si tamit duñ jël engagement, ku leen gëm ak ku leen gëmul yëpp bu la ñaanee li nga war a gis?
Xam nga Cheikh.
Waaw.
Man du ma tontu kiiw sëriñ si. Dama leen di respecté. Dama leen
Mais yow boo doon ñaanal koo xam jox na la xaalis te gëmul Li ko ñaanal lay soppi te xel ñaar quoi.
dama leen di jàppe. Non Cheikh, man booy xel ñaar jarul ngay ñëw.
Jarul ngay ñëw.
Xaalis kenn mënu ma wax loolu ma nar ta wax.
Non, li ma bëgg a xam mooy yow koy ñaanal faaw mu gëm ci force wala mu gëm-gëm lu ci force rek.
Bu gëmul duñ liggéey. Man rek maay sëriñ boo xam bu ñu waxee ñaari baat nga xaw a def nii, ma ne la dañ ko bàyyi.
Kon daal yow faaw nit ki wóolu la daal.
Man boo ma wóoluwul duñ liggéey.
Duñ liggéey.
Xam nga ki nekk ci kër këram, yor téléphone am, di la woo, jël temps. Bu fekkente ne doyoo ko, c'est pas la peine mu lay dugalal xaalisam. Kenn waxul fii nit demal ñëw, yow yaay xool sa xaalis nga dugal ko.
Jeex na.
Léegi nag Non, dafa am lu may wax.
Tektal TV ah.
Man su ma nekkee ci àll bi wuti garab, ñi fi nekk ñoo fi nekk.
Ñoo fi nekk.
Ñoom ñooy liggéey. Ni ma leen wooloo, boo leen ne wóolowul, jarul nga leen di jox sa xaalis.
Kon daal sa numéro yi kun ci jot mel na ne jot nan la.
Ñetti numéro yi may joxe yépp, buñ ko xoolee profil bi sama photo moo ci nekk.
Jëngeen ko, muy noonu.
Numéro yooyu bi nga ma xamee léegi ak Cheikh changé wu ma leen.
Changé wul billaay.
Li ci des nag mooy képp koo xam ne da ngay sikki sàkk ci li may wax, ngir Yàlla bul yàq sa crédit.
Jeex na.
Parce que man du ma sikki sàkk. Ku ma liggéey loo nag fay ma.
Léegi waxtu benn dab nag, siti na nga koy lijjanti, ndoxum siti ñi dugg fu ne ñaata fan?
Ndoxum siti, Cheikh,
Waaw.
dafa bari ay façon. Ñii seeni bët dañuy xesen. Ñii seen yaram day diis. Ñii seeni tànk day tàng. Ñii seen bopp day yaram bi day, karaw bi day xuseeku. Ñii dañuy gis mbaax ay jigéen ñuy sotti deret bu bari, fekk tak bokkut ak gis baax bi nga xam ne liggéey moo koy def. Ñii ay góor ñoo ñu xam ne da leen di téye ñu tëli ci wàllu néegu sëy. Ñenn ñi da ngay gis ne ndoxum siti da leen di jàpp ba ëmb bu ñu jël mu yàqu. Yii nag paramètres yi bokkul. Ki nga xamante ne Incha Allah, ki nga xamante ne buy gis pot day metti, Suñ ko joxee garab tey, bu ko toggee, buy gisaat pot yoon ba ne day metti, bu dee loolu moo ko tere woon a ëmb, day ëmb.
Yëpp mën nga ko faj moom.
Ki nga xam ne ëmb bu mu jël mu yàqu, ñetti yoon lañ koy jox garab mu togg ko, wallaahi wal kitaabi siti dootul yàq ëmbam. Ki nga xam ne yaram bi day xesen, muy def ay góom di génnee ay picc, buñ ko joxee garab léegi mu jël ko 3 fan 4 dootu ko gisati. Muy hémorroïde buy génn.
Hémorroïde buy
Muy hémorroïde buy nàcc. Comme nit ñi miin nañ ci lii. Pour résumer mooy, képp koo xam ne li ñuy wax doy nañ la, wooñ ci numéro yi ci écran Bi.
Nga lijjanti ko. Muy góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ku mu mënti doon te mu doy la.
Léegi Naa tegtal na ngóor a góor bu gaaw a yegg, ku mënul dara ak ku nekk mag bu te doyul ci wàllum sëy.
Am na âge boo xam ne bu fa nit àggee, soxlatul garabu ngóora, mënut a dépanner wu. Il faut ñu xam ne dafa am looy day jeex. Boo déggee jël garabu ngóor moo xamante koo xamante ne dafa jékki-jékki du sëy, du maniw du génn. Dafa jékki-jékki bu sëyee benn yoon toog du mën a sëy ñaari yoon. Dafay jékki-jékki di sëy sëy boo xamante ne normalu. Ñooñ ñoo soxla garab. Sëy deret la. Ci xol lay bàyyi ko dem ci sàkkare nit ki. Bu feccalee siddiit yooyu dafa am temps durée bu mu war a def normal pour mu gën a génn, mën a génnee maniw. Léegi nag loolu képp ku ko am, woo ñu ci numéro bi, sëñ Cheikh.
Nga dindi ko.
Incha Allah taala.
Ja tension nag?
Tension, docteur yi ñoo ko xam.
Yoo xam, mënoo ci dara.
Parce que ñun mënuñu xam wàcc na wala yéeg na. Dafa am loo xam ne docteur bi moom moo ko mën a xam. Bon, tension dañu leen digal rek ñoom ñu dem ci docteur yi, moom moo gën.
Ku biir bi ngande mu bëgg mu jeex nag, mën nga ci dara?
Non, loolu mënuñu ci dara.
Mënoo ci dara.
Parce que xamuñu lan mooy cause biir buy ngande boobu.
Xamoo lan mooy ko.
Ba fa dëgg Yàlla.
Bët nag?
Bët comme nan?
Cataracte, xeet googu.
Du ma faj cataracte.
Doo faj cataracte.
Mais bët boo xam ne day xesen.
Day xasan.
Léeg-léeg nga xool mu lëndëm. Boo ñëwee ñu jox la garab yoo xam ne da nga koy booleeg naanaan naan ko. Boo bu dee li nga doon gis da daan mënoo bind, mënoo liir dara, boo ñëwee nga liir li nga doon liir. Mais bu dee cataracte ba leer la ne cataracte la, Thierno mënut a faj cataracte. Leer.
Ku tànk yi metti ba yéeg, est-ce que lay doon problème ci moom nag? Surtout.
Dafa am façon tànk yu metti. Dafa am tànk yoo xam ne li koy metti mooy ndoxum siti.
Ndoxum siti.
Am loo xamante ne ci langaasu tubaab la, duñ ko xam, mooy li ñuy wax ay rhumatisme ak yooyu.
Rhumatisme.
Mais li ñu jàpp mooy képp ko xam ne sa tànk day metti, mu bu dee day tàng di ruux, muy jàpp yax bi, boo ñëwee ñu jox la garab yoo xam boo xamante ne boo ko jëlee mu daal di wér. Loolu mooy dëgg. Te loolu ñi ñuy déglu te ñu xam ñu nekkul loo xam lu ñuy làmbatu la, parce que lu bëri lu ñuy wax fii, ñi ñuy déglu 95% yi dund nañu ko ak ñun.
Macha Allah.
Waaw.
Waxtu benn dab, Thierno Moussa Sow, looy tàggoo bu dul tàggatoo ak kaddu koy sant ak gërëm ci Tektal TV?
Jërëjëf. Bu fekkente ne am nañu luñ juum, ñi ngi jéggalu.
Waaw, ak lan nga gis ne bëggoon nga ñu dugg ci te dugg ñu ci lu loo xam ci sama lañ ci la bokk?
J'espère que dugg nañ ci war a dugg yëpp.
Dugg nañ ci yëpp.
Waaw. Li ci des mooy
ay cat ak yëpp daal, ku ci ñëw mën nga ko lijjanti.
Voilà, mën nañu dugg ci cat. Lan mooy cat?
Cat.
Mën nga ma poser question boobu, ma développé cat.
Waaw, cat de ñenn ñi dinañ ko jiiñ ku yàqu la daal. Cat moom ku mun am lu baax ak ku ñàkk lu baax lu mu am rek.
Jërëjëf. Seex, cat
Waaw.
mooy loo xamante ne loo commencé mu yàqu, loo yaakaar mu tas, koo waxal mu war la.
Waaw. Loo commencé.
Cat mooy loo xamante ne loo yëkkati ba nga yaakaar ne lii dina màgg, bu dee jur mu dee, bu dee njaboot ñu commencé di màndi di def leneen, bu dee njàng mu daal di yàqu, bu dee liggéey la du sotti. Cat loolu lay def. Cat ak liggéey ñoo nurool mbir. Cat nag, képp koo xam ne yor nga ko, dafa am garab bu ñu lay jox nga raxas ci sa làmmiñ ba mu set, nga sangoo ko, cat dootu la yàqal.
Waaw. Cat dootu la yàqal.
Waaw.
Jeex na. Koy sant ak gërëm léegi.
Maa ngi sant, di la sant, di la gërëm, di sant mbokk yi ñuy seetaan, di sant sama wasila, sama sëriñ, sëñ Cheikh Khady Bam, sëñ Abdoulaat.
Di la gërëm. Yàlla na fi yàgg.
Kër gi ma bokk muy sama kër maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall ak sama kër maam Cheikh Aljuma Ba, ñi ngi leen di ñaanal, di siyaar xalifa yépp, di ñaan Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, waaye mu yàggal fi njaboot gi. Waaye Cheikh, nga may ma tuuti rek ma sant sëriñ Maay Ibrahima.
Sëñ Maay Ibrahima Niass.
Ibrahima Niass.
Borom jaloore ci.
Li tax mooy day sunu papa, di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu wëllëre.
Macha Allah.
Mu def nag lu rëy ci Sénégal, ci Afrique, loo xam ne képp kuy jullit, képp kuy nit ku baax, képp kuy doomu diine, war nga cee sagu, war nga cee gis sa bopp.
Nga di moom
Sëriñ bi Ñas, sa oyofaay Yàlla fay na la ko.
Ndeysaan.
Sa liggéeyu waajur Yàlla won na la ko. Képp koo xamante ne ragal na Yàlla te gëm na Yàlla, xam na ne fii tariixa yi Dañ leen war a téye fukki loxo ak juróom.
Billaay, ñoo tee réew mi de.
Tariixa yi ñooy lépp. Yow nag, na nga ko waxee woon rek, da nga demal doole Tiwaawoon, bu Tuuba, bu Njaasaan, demal nga ñëpp. Yàlla na nga fi yàgg te wér ci barke Serigne Touba. Ñi ngi lay sant di la ñaanal ci doole Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla na la Yàlla kattanal ci barke Sëñ Abdou Lahad. Jërëjëf.
Kontaan, Yàlla kàttanal lu baax.
Jërëjëf.
Nuyu sëñ Modou Kara tamit sa lépp.
Kooku nag daf ma teral, wax fa dëgg Yàlla. Cheikh Mamadou Kara Noreyni moom mooy yónnee teraanga nit. Kooku toog sama kër midi ba 22 heures ñu soog a gise, mu jox ma teraanga bu rëy. Waaye Cheikh Mamadou Kara mu yónnee ma, ñu toog ñu gisee. Sëñ Cheikh, délégation bi ma àndaloon, bi ma ñëwee toog ci suuf, Serigne Modou Kara def ne ma: "Doo toog ci suuf." Ma ne ko: "Mbàkke, sunu sëriñ nga, sunu wasila nga, duñ toog ak yow." Mu ne ma: "Man pël laa, yow pël nga, toogal ci kaw." Ma ànd ak taalibeem boo xamante ne mosu ko gis, keroog la ko mos a gis. Ma ànd ak sama magu soxna. Nit ku disponible, nit ku am teraanga, nit ku am sutura, mais ku am xam-xam bu baax, ku bëgg Serigne Touba te xam Serigne Touba. Yàlla na fi yàgg te wér, moog njabootu borom daaru yëpp. Jërëjëf Cheikh, jërëjëf.
Sama xarit waa kër sëñ Modou Kara yëpp, gërëm nañ leen bu baax ak Kara. Demal 77 yoon mujj ci biir émission. Balaa boobu, gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Mami Danfa France, Sayer Fall Espagne, Ñaani Dia Allemagne. Gërëm nañ tamit Malick Jité Grèce, ñëpp ñi nga xam ñi ngi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax, di ko safoo saa yu nekk. Gërëm nañ équipe technique bi àndaloon. Balaa boobu, yoon mujj ci biir émission bi: 77 602 01 01, 77 602 01 01. Beneen bi 77 541 12 81, 77 541 12 81, 77 872 84 84, 77 872 84 84. Thierno Moussa Sow ci bayax, boo ko jotul di ko jot ay ndawam. Gërëm nañ Alaaji Sow ak ñëpp. Équipe technique bi àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance, gërëm nañ ko. Baye Massamba Diop bu Derkele, gërëm nañ ko. Petit Sow Gaw Sow bu Thiès, gërëm nañ ko. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Zeynab Diop, soxna Fat Jaxate, Maam Jaxat, soxna May Diop. Ñu nekk studio soxna May Diop, deuxième studio Tektal TV. Xewal dëkk loraange dak. Thierno Moussa Sow pour saf sa.